Maag sama jëkkër ak sama doom dañu demoon tabaski ji Sénégal. Mais daal da ci tabaski bi foofu dama fa gis lu ma jaaxal, famille bu lëndëm laa dugg ndekete. Besti daal dañu tabaski ba une semaine avant ñuy ñibbisi. May jaabante di ndugg ak yooyu. Am benn après-midi nii kër gi presque kenn nekku fa, ma préparé wu génn tàggu sama goro.
Merci Fatima, waaw.
Ma dem ba ci yoon bi ma amee migraine, ma ñibbisi, mais bi may ñibbisi kenn yëgu ma. Maa ngi tëdd sama néeg. Kër gi kenn, sama goro rek laa fa bàyyi. Ma jékki-jékki dégg ay bruit. Man xaaral ma jug xool parce que sama goro heure boobu day faral di def sieste ay 16 heures. Besti ma jug ndànk comme karo la, soluma dàll bi may xam naa bi may dox kenn yëgu ma. Besti maa ngi fekk sama goro, allahu akbar, lii mënta sax, sama goro ngi tëddee, ah, allahu akbar, sëtam ki njëkk si sët yi, taaw ki nekk taaw ci sët yi, sama doomu peccorgo. Yaa ngi dégg? Sama doomu peccorgo, xale baa ngi am 17 ans, ñu ngi ko ci nekkal lu neex. Dama ñëw gis naa leen.
Sa Doomu wujju peccorgo.
Sama doomu wujju peccorgo, ki njëkk a sëy si kër gi, doomam taawam bu góor, xale bu góor bu am 17 ans. Sama goro ñëw naa, dama tiit ba dama taxaw xool, mais ñoom yëguñu ma.
Attends, sëtam la wala du sëtam?
Sëtam direct, sëtam deretam, taawam bu góor, jabaram moo jur xale bi. Yaa ngi imaginer? Bés man dama jaxasoo, affaire bi jaxase ba dama duggaat sama néeg rek tëju. Dama tiit ba sama biir dafa doon daw. Wallaahi li ma lay wax nii dëgg la, dama tiit ba sama biir da doon daw.
Mais attends, yow sa goro bi mag la wala xale la?
Du mag noonu, am na soixantaine, mais joxewul âge am. Début soixantaine nii rek, bu ma juumul 62 ans la am. Besti sama yaram bi yëpp daw, sama biir bi dafa daw.
Fofol ma chérie, merci beaucoup Fofol, waaw.
Sama biir bi dafa daw ba xaw ma fu ma nekk, mais waxuma dara, ma ne pat. Ba ci 2 jours après may génn di def ji samay course marché HLM, ma woo xale bu góor parce que daf ma xaw a takk tuuti. Ma ne ko kaay gunge ma tey, damay nduggi te damay am bagage yu diis. Ñu dem ba ci yoon bi, ma ne ko ah diw, man dama xiif, est-ce que duñ jàdd chez Katia ñu lekk? Xam nga xale yi rek ñoom yooyu lañ yàqamti. Ñu dem toog, ñu toog ba mu yàgg, ma ne ko ma évoqué sujet bi, mais man psychologue la, donc xam naa naka lay jëlee sujet bi. Ma wax ko mu commencé tiit, waaw erreur la, gëmloo ma ni c'est la première fois, ma bàyyi ko ci biir rek, mais ni ma leen gisee proximité bi ñu am, c'était pas la première fois. Bés si ma ne ko ah li nga def ni baaxul, lii malédiction la ci yow parce que kii sa maam la. Ma yeddu ko lu ma mën. Léegi mais affaire bi daal daf ma perturbé, waxuma dara, waxuma dara, ma ne pat, ma ne ko nayem suñu diggante nag, dégg nga, amul benn problème. Mais yow da nga nekk ci digg ci début, da ngay doog soog a dugg ci àddina. Da ngay def, ma yeddu ko daal, xam nga rek. Léegi bés bi ma affaire bi jaaxal ma, waxuma dara, ma ñibbisi mag sama jëkkër ak sama doom. Léegi ma ñibbisi, ñu dawal une semaine. Man maay nit koo xamante ne wax bi tànk génnul du ma nekk. Un jour nii ñu reer ba pare, maag sama jëkkër ñu toog, ma ne ko ah man dafa am lu ma jaaxal. Ma ne ko nag affaire bi dafa sensible parce que ndey fu mu toll ci doom yàlla rek a ko xam, ku jurul doo ko xam.
Dëgg la.
Ma ne ko ah, ma ne ko tel jour telle heure, expliqué ko, ma ne ko lii laa gis. Mais bi ma ko waxee sama jëkkër ni mu réagir rek, dama comprendre ni ñoom xam nañ ko. Des ci sama àdduna yépp tukki, mu sëgg rek. Ma ne ko yow diw xamoon nga ko? Mu ne ma daanaka waa famille bi yëpp xam nañ ko. Mu ne ma famille bi yëpp xam nañ ko rek, ma pressé ko, ma pressé ko, pressé ko ba sës ko ba ci miir bi.
Merci Fofol ma chérie.
Mu ne ma affaire bi bi muy dala am xale bu góor bi moom mi ngi am 14 ans yooyu. Ma ne ko rek ma pété les plombs sur le coup, ma ne ko yéen ay dëmm ngeen rek. Va t'asseoir, j'arrive, je suis au téléphone, s'il te plaît. Oui, va manger, mais va t'asseoir, je suis au téléphone. Baal ma de, benn tijaan la.
Garaaw Waaw, garaawul. Loo def Baax na, waaw.
Léegi daal. Besti daal Ma comprendre que ñoom xamoon nañ ko. Léegi mu avoué ma ne ma affaire bi xam nañ ko depuis boy bi am 14 ans la commencé. Ma ne ko te defu leen ci dara? Mu ne ma noo xam nga way jur suñu yaay. Faut savoir que bés bi ñooñu famille boobu famille religieuse lañ. Famille religieuse lañ. Mu ne ma munul jëm kaw parce que xam nga dañoo xam ak yooyu.